Te 8 heures jot nañu jàll ci xibaar yi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. 8 waxtu du 8 heures jot na ba tegal 3 simili. Xibaaru suba gi dañu koy ibbeek coowal ubbite frontière dak Sénégal ak Guinée.
Waaw, ñu ne fii ak 3 ay bés njortu nañu ne dinañ ko ibbiwaat boobu les frontières. Xam nga li taxawoon ñu tëj ko, Pape Cheikh, bokk na ci Ebola bi doon lëmbee Guinée ak it na mu fa faagaagale ay nit yu bëri. Jamono ji li ñu wax rek moom mooy lu jëm ci Ebola mi ngi wàññeeku bu baax ba noppi itam ñu ngi ci ay gëstu yoo xam ne daal amaana ñu daal di gis ab ñàkk boo xamante ne mën naa tax askan wi mucc ci jàngoro joojee faat ay junni junni doomu aadama, rawatina fii ci Afrique soowu jant. Ñu wax ci àtteb Karim Wade tey ji itam dina dooraat niñ ko xamee. Ñi nga xam ne ñoom ñooy layool défense bi ñoom sax danoo boycotté boobu lee àtte. Maître Laïty Ndiaye ni mu ko waxee ni ki démb nee na dinañu waxtaan ba juboo xool ba ndoxalin la ñuy jël lu ci mën a am moom ci ëttu àttekaay ba mbir ma ma ngay wéy ndax démb Karim teewul, ña koy layool teewut, waaye ñën ca tudd ñoom ña nga fa. Bokk na ci ay nit yoo xamante ne si dañu doon liggéey ci lu jëm ci lu ni mel. Bokk na ci Takissa Gassama nekk cadre BMCE, Pape Diéry Sène directeur bu contrôle interne ADS ak Aminata Diop nekkoon directeur général bu ANAC. Ñu nga xam ne nag ñoom ñooy ñaar ñu mujj ñi ci seeni laaj daal ak tontu. Lu ñu wax daal moom mooy dafa mel ni ay xeetu intimidation la ñu dundoon ci ñi nga xam ne ñoo leen jiite woon ci ay jamono. Bokk na ci Karim Wade, Mamadou Seck ak it Macky Sall mi nekk njiitu réew bu Sénégal tey jii ci lu jëm ci marché yu plateforme aéroportuaire ngir daal di daal am ay passation de marché société d'apport ak ABSA. Dinañ ci dellusiwaat ci suñu yeneen jotaay xibaar ak Mody Gueye ma fa xëy ci suba ngir Télévision Futurs Médias. Ñu wax lu jëm ci wàllu wérgu-yaram. Hôpital Aristide Le Dantec am na jumtuwaay yu bees ci njàppandalu nguur gu Sénégal. Président Macky Sall li mu wax rek moom mooy daal lu jëm ci hôpital boobule kenn du ko fa yëkkati ba noppi itam maternité ba dinañu ko liggéeyaat bu baax. Macky Sall daal mu ngi dalal xelu fajkat yi, nee na hôpital Aristide Le Dantec du ñu ko jëlee fa mu nekk. Dañu koy teewlu njiitu réew bu Sénégal, ay kàddoom Mody Gueye ak Mar Dieng ñoo ko taataan.
May dalal seen xel ni Dantec kenn dootu ko boddi di yóbbu feneen wala di fi def leneen. Loolu dama bëgg vraiment mu nekk loo xam ne day nekk suñu ginnaaw. Li ñu fas yéene kay mooy defaat ko hôpital bu mucc ayib, jiitu si Afrique ci biir maanaam modernisation bi ngeen proposé muy hôpital du futur. Maanaam service bu ne selon ni nga xam ne noonu lañ ko fas yéene liggéeyee, soit partenariat public privé mooy tax mu gaaw ñu defandu lépp, soit ci maanaam investissement public su boobaa ñu def ko at mu ne ñu am ay services yu ñu remplacer. Waaye loolu dinañu amaat waxtaan diggante direction hôpital bi, professeurs yi, ministère de la santé ak gouvernement bi, ñu xool ci yan taxawaay la ñuy fexe de hôpital Dantec mel ni nga xam ne moom la ko àdduna yëpp yaakaare.
Moom hôpital Aristide Le Dantec ñi nga xam ne jumtuwaay am na ko, ñu ngi ko xayma ci ay milliards yu bëri. Bokk na ci ay appareil numérique yoo xam ne dañoo mujjee yu méngoo ak jamono daal. Lu jëm nag ci wàllum imagerie la ak cardiologie. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ca bërëb ba nee ñu lu ni mel daal fii ak mi ngi am jaratul ñu jëlee benn aji tawat fii ci Sénégal di ko jàllale biti réew di ko faj, ndax ñoom la ñuy wuti biti réew mi ngi fii ci Sénégal. Ñu wax ci APR di parti bu président Macky Sall ak it la ñu dippee chambre des élus. Ñi ko taxawal nag mi ngi bokk ci ñi nga xamante ni si mooy charte yi tënk parti bi di APR. Njiitu réew bu Sénégal Macky Sall ginnaaw bi nu tabbee ki jiite mbootaayu maire yu Sénégal, moom itam tabb na li nga xamante ni si daal moom mooy kiy jiite chambre des élus. Li mu wax nag mooy ñu gën cee gën a ñoŋal boobi la chambre ndaxte ay liggéeyam am na solo. Bu nu sukkandikoo ci maire bu Ginnaaw Raay Sud bokk ci kujje gi parti démocratique sénégalais la nekk. Li ñu gis moom mooy ñàkk ñoo bañ a ànd ci mbir mi, waaye la ñuy ragal mooy koppar ya nga xam ne moom la boobile kuréel di soxla fan Lañ koy jëlee. Aminata Mbare Sow ak Thierno Laurent Mendy ñoo ko seeti woon.
Xalaat bi mu ngi jubee ci njiitu réew mi Macky Sall, ginnaaw bi mu tase woon ak maire yi nga xam ni ñoo fare ci partim. Macky Sall di président Alliance pour la République fas yéene dekkalaat li ñuy duppee la Chambre des élus. Loolee nag doon benn kuréel ci biir APR ngir seen parti bi gën a taxawaat.
Chambre des élus de, li muy tekki mooy képp koo xam si dañ laa tabb ak pal fa nga dëkk, yaa xam député nga, yaa xam maire nga, yaa xam président de conseil départemental nga, yaa xam conseil municipal nga, ci nga bokk. Bu ñuy campagne aussi, mais ci suñuy élu ñi nga xam dañoo bokk ci suñu parti te fa ñu dëkk nit ñi reconnaître seen leadership ak seen taxawaay ak seen mën-mën ak seen xarañte, mais ci ñooñu la ñuy appuyer balaa ñuy uti keneen.
Macky Sall moom fi mu ne nii li muy xaar rek mooy sa réélection, c'est ça qu'il est en train de travailler, il faut le comprendre.
Kii di maire Guinaw Rails Sud, fare tamit ci Parti démocratique sénégalais, gisul lu ñaaw ci xalaatu njiitu réew mi.
Ñoom libre nañu quand même ci seen biir parti, ñu waxtaan seen biir bu xool ci organisation interne yi naka la ñuy doxalee seen mbiru bopp. Bu fekkee ne seen parti nangu na ko, je crois que seen parti war na ko nangu, comme aussi beneen parti aussi am na lu mel noonu, am na ci PDS, am na ci parti socialiste, am na ci parti bi. Loolu man awma ci benn problème.
Teewul nag kii nekk léegi trésorier général Association des maires du Sénégal di dànkaafu njiitu réew mi mu bañ a jaawatle xaalis bi parti bi moom ak xaalis bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Tey mooy 2 jours yoo xam ne benn maire liggéeyul Sénégal. Je crois que tey am na xaalis yoo xam ne boo ko naree def ci yenn affaires yi, nga dugal ko foo xam ne fa la nit ñi gën a gis seen bopp, mu gën vraiment ñu ko fay def.
Ñun ñoo xam ne ñuy toje suñu bopp janax, suñu parti la, ñun ñoo xañ na dañoo gis ni élus yooyu dañu am njariñ te du ci wàllu politique rek.
Fii ak weer nag dañu taxawal la Chambre des élus bu waa APR, ki ko nar a jiite di Mor Ngom moomee mu nekk conseiller fële ci présidence ba pare tamit nekk maire ca Ndangalma.
Aminata Mbare Sow, ñu wax ci ñi yëngu ci wàllu caada, rawatina wàllu cinéma, ak it jafe-jafe yi nga xam ne dañu koy dund. Ne ña atum 1984 ba léegi kenn fayu leen, muy payoor yoo xam ne bi nu ko xaymaa ëpp na 300 million. Démb ci seenum ndaje ak taskatu xibaar yi lañu wax lépp la leen metti. Ñi taataan seeni kàddu day Setu Pay Fall ànd ci ak Mohamed Sow Dieng ci caméra bi.
Dundin lu metti, nekkin wu tax ñi yëngu ci wàllu cinéma bi di yëglu. Li ñu bëgg mooy ñu fay leen seeni droit, gën leen jox gëdd.
Li ñuy dénoncé mooy état bi nu mu sacrifier les travailleurs de cinéma, ndax état bi moo ñu jëloon ci tubaab yi commencé ko segment te ñooñu dañ doon fay di ñu jox ay treizième ak yëpp. État bi bu ñu ko jëlee seen loxo en 74 ñu dox ak ñoom, ñoom lépp lu ñu amoon dañ ko saboté. Yoreel xaalis te état bi mooy responsable. Dem nañ tribunal, jox nañu dëgg parce que ci dëgg la ñu nekk.
Ñu foog ne dañu dem ba taxañ li nga xam ne waroon nañ leen ko jox ndax kenn farataalul seeni yitte.
Moom la ñu teg à côté. Ñu ngi fi yor des cahiers yoo xam ne ci la ñu privatisation bi. Travailleurs yi waxuñu ci dara. Ñoom li ñu wax rek mooy que jox leen xaalis jël cinéma bi. Travailleurs yi waxuñu ci dara. Te substitution d'employeur mooy boo jëlee entreprise da nga war a continuer ak dëgg travailleurs yi. Moom la article 54 ancien L66 bi nga xam ne moo nekk tey loolu la wax. Mais nag ñoom respecté wuñu loi. État moo war a garantie loi. Mais fii état dafa jël yàq ba pare daal di ñu teg fële.
Moo ne di gouvernement bi digle woon na ab fonds ngir sukkali cinéma bi, ana nag fu mbir yi toll?
Ñun kenn digguñu benn milliard. Xam ku ñuy dig milliard mooy cinéaste yi. Travailleurs yi dañ ñoo leen yoreel fay la ñuy demandé. Mais ki ñuy dégg milliard mooy cinéaste yi nga xam ne dañu ne ñoom mën nañu relancer ay centres commerciaux. Nan ko koy relancer? Cinéma yi ma boo seetee cinéma yi tey ñu ne rasé le Paris dañ ko rasé. Boo demee de Gospel dañ ko rasé ak yeneen centres commerciaux. Ñooñu ñuy wax dañuy jox milliard. Bokkuñu ci te ñun ñoom dañuy yoreel. Ñeneen dañ leen di may mais que balaa ngay may nga fay ki nga xam ne moom nga yoreel.
Mu mel ne cinéma bi ñu waxoon ne dañu koy sukkali am na lu bari lu des. Syndicat bi ëmb liggéeykat yi si yëngu di ñaawlu salle de cinéma yi nga xam ne léegi soppali nañ ko def ko ay centres commerciaux, ba tax na ñuy woo gouvernement bi ngir mu fay leen seeni droit.
Aïssatou Paye Fall, ñu lay sant di la gërëm. Ñu jeexale ak arène nationale bi ñu bëgg a taxawal Pikine daagu daan. Ñenn ci député yi ne du fa am lu la bokk bu ñu sukkandikoo ci kenn ci ñoom. Amaloon foofee ab tukki nemmeeku. Li mu wax moom mooy daal lu 80 ca ñoom dinañu xaatim ab pétition ngir ñaawlu lu ni mel. Te it li mu wax ne na xel dal na ndax ñoom ñooy majorité bi. Nee na foofee ca Pikine daagu daan fañ ko bëgg a teg ay borom kër ñoo fa nekk di daan seen doole di yëngu ci mbayum dër. Pape Cheikh, Foofu la ñu yem ci xibaaru 8 waxtu yi. Ci kanam ñu dellu si waat, incha Allah.
Xanaa foofu dafa am bayal bu yaatu ca daagu daan.
Daagu daan, waaw, xam naa, mais nag nee nañu daal fi ñu ko bëgg a teg dafa am ñu fay ne yëngu ci mbayum dër. Bu fekkee ne dañ ko faa indi, ñoom dañ leen yëkkati. Te ñoom
neen nga ni li mu jur ci ay coow dafa bëri.
Bëri na. Technopole lañ njëkkoon wax. Wax nañ bërëb yi daal bëri na, mais député yi ñoom liñ joxe comme argument, nee nañu foofu ay borom njaboot lañu. Ñoom tamit di daan seen doole, di fa def mbayum dër. Ñooñu buñ fa tegee arène bi dañ leen yëkkati. Ñoom nee nañu député mbër lañ, député ñi góorgóorlu yi lañu, mais mënuñu défendre intérêt ñi bàyyi bu ñeneen ñi.
Voilà, en tout cas dinañu topp action boobu, comme loolu mooy seen métier. Jërëjëf Fati. Rédaction boo xam dañu topp action rek, bàyyi leen topp action. 8 heures.